Ñoom dañu fale mois d'avril, mois de mai laa doon tukki dem aéroport, ñu jëkk maa téye ni ma doo dem, te teguñu ko woon fenn. Amul luñ ma toppee, amul lu ñuy wut ci man lu dul bëgguñu Madiambal génn dëkk bi. Am na luñ ca déggul amut. Ba ñu taxawee, ma won leen ni leen nag tegu ngeen ko ci yoon, ndaxte téye nit ki mu tukki mooy entrave liberté circulation. Dafa yoon da ko saytu, teg ko ci ay sart yu wër. Amuñu woon benn raison buñ ma téye. Mujj ñuy wut ay tappale ki lay naan dañoo war a jox passeport diplomatique. Foofa la ñu jëkk a daanoo, ndaxte bu ñuy laaj passeport diplomatique ka nga xamee ni mosu koo am ci àddinaam, def naa dañ koy laaj loolu ni munta ne. Moo tax ba ñu xamee ni loola sottiwut, dañoo mujj bàyyi ma ma tukki di dem sa ak i doxe sama yitte bitim réew, di dem ak a ñëw. Taxut nag Ousmane Sonko teggee loxoom ci man. Doon na nit ay nitam di moom mi def ay déclaration di ma menacé, di ma tënkoog, di ma dànkaafu, ay nitam di ko wax ak di ma menacé. Amul lu ñu yëkkatiwul comme sos wala wax ju ñaaw jaxañ teguñu ko ci sama der. Ba moom ci boppam mu porter plainte contre man. Ñu woo ma du benn du ñaar ci ay waxi kasaw kasaw. Fuñ ma woo ma dem teg ci taabali enquêteurs yi. Loolu nii kenn mënu koo dindi. Enquêteurs yi àla kuli àll dañoo mujj ne ala yeewoon nag gisuñu luñ ko téye, nañ ko bàyyi mu dem. Ñu ne ci am lu fu ñu ne gànj gi lay nañu convoqué Madiambal wala ñu convoqué waa journal Le Quotidien. Mosuñu ko teg ci yoon. Ku ne gis na ni ma doon baagante police ak gendarmerie ak sama waa kër ni doon baagante police ak gendarmerie. Loolu mënul woon a nekk, ndaxte aussi lu ne da nga koy wax. Am na jamono ya nga xam ne single bi ak buntu xataal bi yi wër na àddina bi yëpp, ñëpp xam nañ ko. Amoon na ministre de la justice bu fi nekkoon, nañu waxante dëgg rek, parce que nit ñi nag aussi da ngay ku ne da ngay war responsabilité, ak ministre de l'intérieur bu fi nekkoon. Ministre de la justice boobu mi ngi tuddoon Ousmane Diagne, ministre de l'intérieur bu tudd Jean Baptiste Tine. Nangu ñu woon a ànd ci tappale yooyu, ndaxte gisuñu woon luñ ma mën a toppe. Fu ñu dikkee tekkati dossier, buñ ko xoolee xam ni que dossier bi mënuñu ma cee topp, ñu teg ko ci suuf. Loola naqari Ousmane Sonko ba mu taxaw fii ni kat moom am na sañ-sañu jox ministre de la justice wala ministre de l'intérieur ordre jàppal diw, da koo war a jàpp. Ku ne xamoon ne wax ja maa ko moomoon. Loola Sénégal yi dégg ko, ñi ko naqarlu naqarlu ko, ñi ko ñaawlu ñaawlu ko, ñi nga xamee ni ci àddina dar nañ seen gémmiñ ni ab premier ministre naka la mën a taxawee noonu wala yëkkati lu mel noonu muy génn ci gémmiñam. Waaye moom dof bu gumba bu tax lu la xamut jaaj. Ba mu demee ba loolu tëkku, daa simple ministre de la justice Ousmane Diagne ak ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine teg fa ña nga xamee ni que la muy ci waawam la ñuy woy, la mu bëgg la ñuy def. Muy teg Yacine Fall ministre de la justice, teg Mouhamadou Bamba Cissé ministre de l'intérieur. Lu mu leen def loo ñu def ko. Bis ba mu leen fale la ma sama ay xarit nekk biir Sénégal ak bitim réew ni ma baye boo nga waaj tax ñi ci sa kaw lañ jëm. Wax dëgg Yàlla, am na ñu nekk ci gouvernement bi jege leen di jëflanteeg man, dañ ma ni que nomination yi yaa ko waral. Ku ne mën na koo nangu, te nag aussi tombé mooy waral ay gaf. Bu dee dañ koo njortoon ragal ko la ñu mënu woon a am pendant lu mat 18 mois, ñu fal ay nit matagul 10 jours ñu sangu ma dal ci sama kaw. Kon loolu moo nekkoon sabab bi, loolu moo nekkoon motivation bi. Kon loolu agsi nañ ci. Loolu sóoraale woon naa ko, càppoon naa ko. Bañ leen fale sax ci ngeen dégg ñu commencé wax naan que way Madiambal dafa am rapport scientifique bu ko topp ak et cetera. Seen i nit di ko wax, parce que ñoom aussi bala ñoo def dara dañuy pré opinion bi. Ñi ngeen di tudde seen i xar ak seen i mouton, répéter n'importe quoi, sa tilimal deru nit ki, sosal ko ba bis ba ñuy soog a jóg ñu dal ci kaw. Musuma am rapport buñ ma enquête, musuma woo ci lenn, musuma dégg lenn la nga xam ne dañ ma ni que lii yaa ko def lu dul ndoona lu tax nga def ko wala wuyu ci. Ma xëy jàpp sama voyage, damay dem France, dikk def na ma daan defee, ñëw aéroport di voyager, def sama enregistrement ak sama formalité de police bañ defal ma cachet départ. Kooku mooy am nga yo police nee na mën ngaa dem sa ginnaaw bandang. Ma dem ba du dugg salle d'embarquement, benn alkaati ba nga xamee ni yoonam newu ca, gis ma may dem, mu ni: "Eh bien grand, yow da ngay tukki, yow est-ce que xool nañ say këyit?" Daal di dem wax ak benn policier, kooko woowaat ma, ma wàññeeku, mu ni ma ñëwul fekk ma fi, ñu ànd ci benn bureau, mu dugal ma foofu. Ma leen mais lu xew? Ñu ma noo xaaral tuuti, dafa am ay lu ñuy laajte. Commencé di woote, di jël di woote, tàppee seen ordinateur, gisuñu dara luñ ma war a mën a téye.
Ñu génn dem mun muni ci biti, dellusiwaat ni ma: "Noo grand, xaaral tuuti rek, dafa am lu ñuy vérifier rek, après sa vol demagul, mën ngaa dem." Donc man leen bu fekkee dafa am lu xew, da ngeen ma naan lii moo xew. Ñun ma dara xewul. Ma toog toog ba vol bi dem, ñu ne ma léegi kon àndal ak policier bi ngeen dem commissariat de l'aéroport. Ma dem, ñu téye ma fa pendant plus de 2 heures de temps. Jàppuñu ma nag, dañ maa bàyyi ma toog di waxtaan ak policier, mais avion ba dem na. Kon mooy téye nañ ma voyager. Ma woo sama soxna ni ko jël si ma. Ginnaaw bi dem dem voyager tuma bi ma demee bay ñib ba mu jël si ma, otoom gaare, ma dem jël sama valise dugal ci oto bi. Ñu waat ma ne ma: "Wuy kaay, dañ la convoqué nii pour da ngay dem, da nga war a wuy suba à la DIC à 12 heures." Matuwaat ni kon ba may dem di tukki, dara terewu moon a tukki, aw ma interdiction de sortie du territoire, amul leneen. Ginnaaw bi nag laa xam ni que ci ëllëg sa lañ doon jéem a ba coow li jógee, ñu jéem a régulariser li ñu doon def, def benn interdiction de sortie du territoire, jéem koo dugal ci système bi. Dafa lajjoon sax, mais jéem nañ ko ci dugalaat ginnaaw bi. Kooku informatique bi ma dikkee fii France, bi ma waxee ak policier, dama leen ni système informatique aéroport Dakar léegi lii moo ci xew, vérifier leen ko. Dañ koo vérifier, xam li ma leen wax leen. Kon amuloon interdiction de sortie du territoire bi may génn Sénégal, mosuñu ma ko notifier, musta am. Loolu mooy li nga xam ne moo ci xew. Ma xamaat ni, te wax naa ko ci beneen émission, Ousmane Sonko ndey bi léegi moom moo woote aéroport. Wax naa heure yi mu woote ak numéro téléphone yi mu woote ak ñi mu woo aéroport pour ñu téye ma. Yoonu premier ministre nekkul ci citoyen sénégalais buy voyager bañ koy téyeloo aéroport. Loolu nag dafa nekk pratique ba nga xamee ni amul réew muy am àq ak yelleefu doomu aadama bu koy war a def. Du man rek, bari na sénégalais yi nga xam ne ña nga toog seen biir kër ni miix, dem nañu di voyage, ñu téye leen te teguñu ko fenn, te amul dara lu ñu di toppee lu Ousmane Sonko la neex, doo tukki, doo génn. Cas bi fi mujj a feeñ mooy Thierno Ba. Dañ ko arrêté aéroport, mu war a tukki, ñu téye ko fa, garder ko à vue, mu fanaan police ba ci ëllëg sa ca ngoon lañ ko yóbbu DIC, bàyyi ko mu ñibbi, convoqué ko 4 jours ou 5 jours après ci li koy soog a notifié interdiction de sortie du territoire. Mooy kon loolu amul woon. Am na ñeneen ñi nga xam ne xam naa leen parce que médiatisé wuñ ko, duma ci tudd seen tur, mais xam naa cas yu mel noonu yu am. Loolu nag bi mu amee, comme ni nga ko waxee, ma xamoon li nga xam ne moom may xaar ci ñoom ak pexe yi nga xam ne ñu ngi koy fexe. Ma am ñi nga xam ne bëggal nañ ma jàmm, bëggal ko sama njaboot, ñu tellement day ni ma ñii kat buñ tey boo demee mbir mi sensé na, amu fa courant déet. Yacine Fall ak Bamba Cissé jël nañu ay matuwaay yu boo demee ñu joxe instruction ñu garder la à vue, te buñ la garder à vue, nga def nga jàkk def, dañ la placer sous mandat de dépôt, sànq la. Te boo fa demee na nga xool bu baax la ngay naan ak la ngay lekk. Loolu nag defe naa ni que dànkaafu nañ ma ci mbir moom. Bi mu amee, ma seetaat sama bopp, xool ni que ñii kat du ma leen yombal mi, du ma leen dikk di leen asaaloo sama bopp, di leen jox sama bopp. Parce que d'abord xaw ma woon luñ may doyee, xaw ma woon luñ may toppee, te pexe yi ñu laloon xam naa ko ba pare. Ndaxte wax naa la ne la que xam naa luñ doon nekk, luñ doon nas ak caay-caay guñ naroon a dugal. Ci laa jëlee ay matuwaay ni que ñii du ma leen yombalal mbir mi, naa sowe sama bopp. Bu ma génnee nag dinaa xam luñ may doyee, mën a waajal sama bopp, xam nu may jàkkaarloog ñoom. Loolu moo tax ma def ay pexe génn Sénégal au nez et à la barbe des autorités sénégalaises. Ba ma demee ba agsi France, ci laa yëgale àddina bi yépp ni leen maa ngi France, egsi naa France, fii laa jaare.
Mais grand, il faut nga taxaw tuuti, ndax foofu moom sama curiosité la, te curiosité sénégalais yu bëri la. Mooy Madiambal, naka nga def bala nga am dëkk France, naka nga def ba rëcc? Ndax defe naa ni sunu xarit man ak yow Ousmane Sonko, li nga gën a naqari mooy defe naa ni li yàq àddina mooy ni nga rëccee. Man rëcc boobu laa xamul ma Madiambal noo xalaatee rëcc ak noo rëccee, noo ko lijjantee ba àgg guddi googu. Vraiment dañu mel ne defe naa ni ñun on a vécu ñëm si yàlla Xaadim Bousso yooyu, mais yow trac bi nga subir, on a jamais vu ça, kenn nelawul guddi googu. Léegi rëcc nga, ñoom seen télé yi ñu naan Madiambal a ngi ci banlieue bi, Madiambal a ngi ci Pikine, Madiambal a ngi fee, ñuy def ay direct ba 4 heures du matin, 5 heures du matin. Bien que yow nee nga yaa ngi France, yaa ngi nii, sama xol bi sedd, xolu ñëpp sedd, mais ñoom mënuñu woon gëm ne Madiambal rëcc nga. Léegi nag loolu laa bëggoon rek, xam naa ni on ne peut pas tout dire, Mais nga cofal mu tuuti rek ci ni nga rëccee Sénégal au nez et à la barbe des autorités sénégalaises. Dégg naa yow sa yaa ko wax, Bamba Cissé keroog usu lekk la ko deful. Donc Yacine Fall tamit yaakaar naa ne ci la perturbé ba léegi. Donc Madiambal, dimbali ma rek nga cofal mu tuuti ci naka nga rëccee ñii.
Aïssatou, gis nga loolu bi mu xewee, xëy na mën naa jàpp ni que dama amoon dimbalu Yàlla, ndaxte léeg-léeg yi nga yenn décision yoo xam ne sax boo koy def doo réfléchir. Gis nga, bi ma génnee aéroport, bi ma amee xibaar bi, ànd ak sama soxna, ñu xibaar ma ni kat lii lañ may waajal, dama génn aéroport dem Thiès seeti sama xarit sëñ Umar, ni ko: "Sëñ Umar," mu ne ah, ma ni ko: "Dem dama doon tukki de, gars yi tere nañ ma, waaye nag am na ak caay-caay gu ñu nar, déy nañ ma ko. Léegi nag li ma lay xamal moo di que bàyyi naa la njaboot gi, ñii duñ teg ci sama, duñu jot ci man." Mu ni ma: "Déet, jaru ko, bul dem fenn, toogal fii, dara du xew." Ma ne ko: "Sëñ Omar," mu ne ah, ma ne ko: "Dama may da ngay sama xarit di sama wëllëre, dénk naa la njaboot gi, maa ngi dem." Gis nga, pexe yi ma jëkk a def moo di ba ma jógee kër sëñ Omar, damaa nekk ci yoon wi di nekk ci sama téléphone. Xam naa ne que sama téléphone de tukki toujours mi ngi nekk sous table d'écoute, ñu ngi may déglu, xam nañ ci lu ma nekk ak yooyu. Ma yor sama téléphone di continuer di def li may def, te lal sama nas, di nas sama plan. Ma dem ba dugg sama biir kër. Xam nga téléphone dañ koy borné. Donc xam naa ni borné nañ téléphone bi sama biir kër. Bi ma duggee sama biir kër, 5 minutes après ma fay sama téléphone, soppeeku nag, sol yeneen yére, wut beneen pexe, génn. Ci laa génn dem bokk ay du matin, 2 heures du matin la, ci laa génn tegu ci yoon wi. Gambie laa jaaree, je suis passé par la Gambie. May ma nag, du ma la wax ban pexe laa def, waaye Gambie laa jaaree. Bi ma demee Gambie, gis nga, pour te dire, dama jëloon ay matuwaay. Bi may àgg Gambie, dama ne damay dem directement à l'aéroport, le premier vol en partance pour l'Europe dama ko doon jël. Am na benn compagnie bu ñuy wax TUI bu doon dem Düsseldorf. Bi may dugg biir Banjul la avion bi décollé, maa ngi koy séen, man yaa boobu te rëcc na ma. Beneen vol bi ci desoon mooy Royal Air Maroc bi doon dem le soir. Donc ma dem jël sama ticket, xaar ba guddi gi, dem benn. Bon, maa ngi demoon benn hôtel ba nga xamee ni que mi ngi tudd Coco Ocean. Dinaa leen defalaale publicité. Ma dem foofu, jël fa, installé wu fa, toog tranquillement, yendu fa ba guddi gi, ma dem embarqué tranquillement, daal di voyager dem France, jaare Maroc. Donc noonu laa génne. Dugg naa ci avion bi aussi, voyagé naa sax peut-être ak ay nit ñi nga xëy na xalaat xamaguñu woon lu may xew wala xàmme wuñ ma, wala def naa samay pexe daal ba nga xamee ne àgg naa. Bi ma egsee à la police des frontières boobu, xam naa ne coow li commencé na Sénégal. Maa ngi dikk, policier bi di ma tooñ naa ma "Bienvenue en France". Bi ma dikkee aussi, puisque la laqatuwuma, xam naa fa ma daan faral di dem, mooy hôtel yi ma daan dal aussi. Xam naa ni ku may seet aussi mënoo faa bañ a dem. Ma dem ci hôtel yooyu, dal fa, installé wu, daal di commencé organiser wu, daal di nag tweeté ni egsi naa France, maa ngi fii léegi, bëgg naa xam ñii luñ may doyee ak luñ may wëre ak nu may waajale sama bopp. Ci la ci nga fàttaliku Bamba Cissé ci la defee ay communiqué, relevé ministre def directeur aéroport ba, chef police, commissariat police aéroport ba. Ba léegi ma nga fa. Def naa tweet temps yi si ginnaaw di ko fàttali ni moom bañ ko defee tamit xëy dañ ko defoon ci xadar, waaye dañ koo tooñoon ndaxte defut faute. Ci lañ ko, parce que amul interdiction. Bu amee faute bu mu def mooy citoyen bu mel ni Madiambal buy tukki mu aaye ko te amul raison bu mu ko aaye. Kon moom la ko dal, xëy na moo ko yóbbee boppam, waaye nag ba tey ma nga fa, ñu bàyyi fa. Ki nga xamee ni moo nekkoon directeur u DIC aussi, mbir mi soro leen ba nga xamee ni sama doom sëñ Sali ba mu dikkee di taxawu tantam, parce que dañoo jël si tantam, xëy na dañ ne ko bu ñu jàppee jabar jeeg doom yi akub xaritam dina wàññeeku ñëw. Ñu commissaire DIC bi jàpp ni que jàppum sëñ Saliou mi du teguwul ci yoon parce que bokkul ci dara, ñëw di taxawu tantam, di ko indil ndox, ñu téye ko dugal ci biir. Mu ne leen lii c'est pas normal. Ci lañ ko relever moom tamit, parce que li may wax dafay am seede, ay commissaire de police lañu, seen nawla ngi fi, kilifa yaa ngi fi Sénégal, ku ni benn ñun la fukk. Kon damay wax dama ko ñeme. Lii moo def indi ñu relever commissaire aéroport ak chef de la DIC.
Bi nga xamee ne loolu am na, comme niñ ko waxee, bi ñu téye sama waa kër ak sama xarit, dëgg dëgg nag am na lu mu def ci man, parce que bu dee dañ moon jéem a atteindre dëgg-dëgg ay satu atteindre nañ ma foofu. Ndaxte nag jàpp naa ni bu dee métital la wala di ma jéem a humilier wala di ma jéem a toroxal wala di ma jéem a def lu ma naqari, ils l'ont réussi. Il faut aussi le dire. Te ñàkkul sax bu doon sama waa kër, bu dul sama waa kër jàppul woon, bu dul sama doom yi ak sama soxna ak Serigne Omar ak ñu mel ni ñoom ak seenu njaboot, buñ ci jàppulul, xëy na wàññeeku woon naa. Non, ma ñu waxante dëgg rek, damay wax sama aqul ahi taala, bu dul ñoo ci jàppul woon ni ma ko il n'est pas, xam nga di lay xaar, doo asaalu sa bopp, doo sànq sa bopp, kon wàññeeku woon naa. Parce que bu dee dañ doon wut loon doo amoon nañ ko. Bi ma dikkee nag, ñu am ñu ma defal, wax ma ni ma que nag combat dafay metti yii lenn, mais mën naa gën a metti, te kon il faut nga nangu ko, accepter ko. Sama waa kër xamal ma ni ma ci biti nga ñu mën a amale njëriñ, mais ñun ñëpp ñu nekk ci kaso wala yow nga nekk ci kaso bi, amaloo ñu fi njëriñ. La ma ci aussi seetlu moo di que Yàlla xel ma ma dugal ba ma génn, maa ngi koy doole di ko sante Yàlla. Tey jàpp naa ni bu dee maa ngi taxaw di wax ak yow, loolu la génn googa moo tax sama bakkan sowe. Ñaar, ci laa xamee luñ may toppe, ci laa mën a waajale sama bopp ba wan leen ni leen nag liñ may toppe ay kasaw kasaw la, teguñu ko fenn, c'est un complot ourdi. Te indi naa preuve yi, indi naa éléments yi ba nga xam ne tey sama waa kër ñi génn, parce que mënu leen a téye, parce que gisuñu leen téye, teguñu ko fenn. Kon bëggoon nañ dal taw, fabriqué nañu seen yëf. Bu ma nekkoon ci biir nag, ñu def ma ni ñu def Tahirou Sarr, wala ñu def Khadim Ba, wala ñu def Farba Ngom, wala ñu def Lat Diop, jàpp leen sànni ci kaso bi, fàtte leen fa, duñ la déglu, duñ xam loo wax wala loo def ak ñoom, ñu yor seen nit ñu nekk ci rajo ak télévision di wax di la xëpp. Kon defe naa ni que doon naa fa yàgg te lu ne mën naa faa dal. Loolu ñoom wane nañ ko ci seen jëf, wane nañ ko ci seen defin. Ba tax na ba ma toogee lu wet weer ak nangam di waajal sama bopp, ba élément bépp ba xëy war naa ko mën a indi muy preuve wala lu ñu wala laaj, ma dajale ko ba ni nag léegi jekk naa pour wax ak Sénégalais, pour wax leen lu xew. Ma accordé interview Maïmouna Ndour Faye, ñu ni du fi waxee, dem yóbbu ni ay gendarme ñu fa doon ko yóbbu, salfaañi télé ba. Babacar Fall ma ko doon feelu, ñu def même chose. Kon moo di que kii kat mën nañ koo yen lu ne, mën nañ koo jiñ lu ne, mën nañ koo tam lu ne, waaye moom bu mu fi waxee, buñ ko may mu wax. Ku bëggul nag nga wax, xëy na mooy bëggul nga dégg ñu askan wi dégg li ngay wax. Moo tax kon génn bi ma génn amoon njëriñ ci sama bopp ak sama njaboot, te soowee ma, te permettre ma mën a défendre sama bopp. Te loolu aussi permettre na ma à l'international, ku xamuloon mbir mi xam ko, parce que xëy na xam nañ ma ci bitim réew, xëy na bari na ñu may jëf leen ci àddina. Buñ ma jàppoon, kenn du ko mën a nëbb, dina siiw. Waaye élément yi nekk ci dossier bi ak li ma ko leeralee, defe naa ne bu ma ne génnul woon du mën a nekk. Surtout nag élément bi ci gën a am solo moo di ma ñëw fii, dafa am lu mu wone, moo di le dossier était essentiellement politique. La preuve moo di que ñoom ñooy def seen déclaration politique, muy premier ministre rek ay ministre am, di menacer, di wax au nom de la justice sénégalaise, def nañu mandat d'arrêt, daañu ko jàpp, daañu def lii, daañu def lale. Dem naa sax ba autorité kilifa diplomatique ñoom ci seen bopp, Ousmane Sonko nee na kii bu bàyyam doon dund sax daañu ko jàpp. Kon nag dootul nekkati di fu droit, dootul nekk yëfu justice, yëfu jaay doole la ak yëfu bundaxataal nit ki. Loolu mooy li nga xamee ni que moo ci am. Aïssatou, pour tontu sa laaj, pexe yi ma def pour génn noonu la: oto laa génne, frontière terrestre laa jaar, jaaruma fu dama def nag sama ay pexe, bari naa ay feem ba génn, ba dem ba rëcc leen. Comme ni nga ko waxee nag, lu metti Ousmane Sonko la, ndaxte wax nga fi ni mu xëqee ak Bamba Cissé, wax na ko wax yooyu nii. Bamba Cissé ci boppam dañu ay ñoñam, nit musuma manqué respect comme ni ma Ousmane Sonko manqué respect ci sama génn bi.
Min na ay yuuxoom.
Ah, ku nekk nag ak li nga nangu.
Wallaay, mais grand, comment vis-tu le fait qu'on te qualifie de fugitif, de fuyard? Madiambal Diagne dafa daw, Madiambal lu muy rëy làmmiñ yëpp di jaay fit, dégg nga, dafa daw, dafa sàqi. Ah, nga baal ma, am na suñu ne il est lâche ndaxte dafa daw bàyyi njabootam ci ginnaaw, bàyyi jabar. Xam nga ñoom seen communication foofu lañ ko accès woon au début. Temps yi dañoo noppi, mais au début ñoom ñëpp Ku ne tweeté nga, ku ne Facebook nga, ku ne posté nga, ku ne toog nga sa plateau, dafa daw, dafa kii, il est lâche, il est ceci, nangam. Kooku grand, loo ñu su mën a wax le fait que mu am ñu la qualifié de fuite de responsabilité, da ngaa daw bàyyi sa njaboot ginnaaw?
Waaw Aïssatou, franchement loolu wax dëgg Yàlla, ku ko dégg sax xëy na du neex ci sa xol, ah mën na la naqari, mais nag boo xamee sa bopp, xam sa gëm-gëm, defe naa ni loolu di nga ko mën a supporter. Mais naqari na ma, naqari na sama ay ñoñ, wax dëgg Yàlla. Mais amul lu ñu mën a wax la nga xam ne waxuñu ko woon avant. Mënuñu, amul lu ñu mën a fabriquer wala lu ñu teg ci sama der la nga xam ne waxuñu ko woon avant te continué wuñ ko duñ ko wax. Kon loolu seeni xas ak seeni saaga miin naa ko, wax dëgg Yàlla. Bari na Sénégal yi ñu ko miin sax, du man rek. Bu dee tërki dërkis sax dina am ci wax ju ñaaw, def naa dërkis naa ci seen mbir, seeni wax ju ñaaw ñoom. Kon loolu franchement venant de dérangé wu ma. Li ma doon dérangé man mooy compréhension bi nga xamee ni ñi ma ko seqal dinañ ko ci am. Te wax naa la ne la que sans waa kër dañu maa mettre à l'aise. Au contraire, ñoom dañoo xar seen tànku tubéy ni que illa kuli àll doo teg sa tànk fii, doo asaaloo sa bopp. Kooku c'était vraiment lu ma rassuré. Li nga xamee ni aussi mën naa ko ci wax moo di man duma comparer seen bopp ak ñoom, parce que franchement am na ñoo xam ne def ma leen nawle. Waaye bu dee ay ku soustraire action de la justice, seen ndey mbi liggéey di Ousmane Sonko di seen champion, moo ko fi jëkk a def ci Sénégal. Da koo bañ ba dem ba ni que dama doon tapp ba muy dikk sax di naan dafa dem Ziguinchor pour wut ay bouclier humain ba ay nit dee ci. Moo ko wax, Sénégal yëpp di ko dégg. Kon bu dee ku lâche, kooku moo lâche ka nga xam ne day asaaloo ay askan, ay bakkan doomu aadama. Man de sama mbir kenn deewu ci ak keneen ak keneen ci ñoom. Ñoom am na ñu nga xam ne ku ne gis na fu ñu làqatu wala génn nañu bitim réew ak leneen lu ñu def. Ñaata seeni nit ñoo génnoon bitim réew sàqi, comme niñ koy waxee, tey nekk ci gouvernement bi wala nekk ci yenn responsabilité au niveau de l'État. Kon wax jooju franchement ku ko dégg mën na am lu gàkk-gàkk, mais très sincèrement supporté naa ko, wax dëgg Yàlla, même bu ma neexul supporté naa ko. Mais li ci am solo moo di seen wax jooju lu mu révélé moo di ils n'ont pas digéré le fait que jotuñu ci man. Kon mooy la ñu namoon amuñu ko. Kon satisfaction la pour man ñu bañ a jot ci man. Deuxième chose bi nga xamee ne aussi jàpp naa satisfaction la, dossier bi fii France daf ko daaneel complètement. Moo di bi ma dikkee ñoom ñu laaj mandat d'arrêt international contre man. Ba ñu dikkee ñu exécuté mandat d'arrêt bi ni ma ñëwal, ñi kat dañuy laaj nga wuy ji. Yoonu France nag nii la dogalee, muy yoonu France ak yoonu Sénégal nii la doxalee. Kon nañ la entendre ci mandat d'arrêt bi. Bi ñu dikkee di ma entendre, policiers yi nga xam ni bi ma dikkee wax ak ñoom, te policier France def naa ni xarañ ak xam seen liggéey du tuuti naa ci di leen ko di ko wax, parce que ñëpp xam nañ ko. Avant ñu may entendre, xam nañu lu ma nekkee woon France ak fu ma nekkoon, surtout que man nëbbatu mu woon, laqatu mu woon. Bi ma ñëwee France toog installé ba pare, sama ay avocat, le cabinet William Bourdon ak dossier ki nga xam ne mooy Vincent Brengarth bi nga xam ne moom lañ affecté ci dossier bi, dañoo bind justice française wax leen ni leen Madiambal Diagne mi ngi fii à telle adresse, il se met à la disposition de la justice française. Bind Interpol wax leen ko mu leer nañ. Moo tax bi ñuy ñëw dama jël si, réeruñu, seetuñu ma, xam nañ fu ñu may fekk. D'abord bu ma daan nekk France depuis toujours, autorité française dañ daan xam ni que ñëw naa bis sàngam, maa ngi béréb sàngam, parce que am na ay responsabilités internationales yi nga xam ne dama koo yàgg a yor, ak aussi dayoo bi nga xam ne am naa ko xëy na ci àddina wala bu ko waa Sénégal xamul it, am na foofu di am daa fa ab cër, dañ ma doon bàyyi xel ci lu bari. Kon man mënu ma woon a réer wala ma nëbbatu France, jéemu ma ko woon sax. Ku lu nëbbatuwul nag réerut, kon yomb naa seet. Biñ jëlee indi ma fa, justice française ubbi dossier bi, xool dossier bi ni dara newu ci. Dañ leen a yónnee mandat d'arrêt ni nañ leen indil nit. France ne leen kat bala maa àddu ci lii dafa am la xam ne ma koy leeral, muy juróomi poñ. Benn, kii ngeen di laaj lu tax ngeen koy topp, wax leen ne lu mu def. Ñaar, li mu def kañ la ko def. Ñett, ndax dafa am lu mu def lu yoon di Sénégal di aaye ak ban loi du Sénégal moo koy aaye. Ñeent, kii kat bi ngeen koy laaj da ngeen a yónnee mandat d'arrêt ba nga xëy ne circuit bi mu jaar dokku nekkul circuit normalu mandat d'arrêt. Kon nag leeral leen ma loolu. Juróom, yan garantie ngeen ma mën a jox ni kii kat bu ñu ñëwee Sénégal ak xam ak yelleefam di ngeen ko sàmm.
Loolu la justice française laaj ne bu ngeen ma ko indilee ba pare nag, ba ma xool dossier bi, dinaa ci mën a àddu. Ndaxte bu dee mandat d'arrêt, justice day joxe avis, bu nee d'accord na, gouvernement bi bu ci d'accord def décret d'extradition. Kon àggaguñu foofu yépp. Mais ñoom ba leen ko justice française laajte, dañoo daal di xataraay, daal di ni bu dee loolu sax dañ ko bàyyi, parce que amuñu dossier. Un dossier vide la ñu jàppee sama waa kër, un dossier vide la ñu lancé mandat d'arrêt international. Allah kuli bu dee yow kay da ngaa ni am nga looy toppee nit ki, ñun la li nga koy toppee lan la, jarta xuloo, jarta xeex, da nga koy indi rek. Mais ku ne dégg na fi seen coow, ku ne dégg na fi seen xataraayu. Ousmane Sonko moo ko jiite ak Yacine Fall ak keneen ak keneen ku nekk ci ñoom, daal di ne way dañuy indi ay réciprocité. Réciprocité moo di que yow ñi ngi laaj diw, bu ngeen ñu joxul diw duñ leen jox ñi fi nekk, te ku nekk am procédure ba nga xamee ni que da ko war a topp. Loolu moom li nga xamee ni que bu dee gàttal noonu laa dunde seeni wax jooju. Ma baamtuwaat ko, naqari na ma, neexuma. Bu dee encore une fois dañ doon wut lu ma naqari, am nañ ko ba pare. Waaye nag pàkk nañu jàgg, ndaxte nag aussi ñoom dem nañu ba xam ni que def nañu lu rëy lu ëpp. Amut Aïssatou, ma wax la ko ci sa plateau télévision bi, amul ndaw lu ñëwul seet si ma, parce que jàpp nañ ni que kat tooñ nañu Madiambal te dina defanteeg ñoom. Ku ne naan lu mu nar a wax, bu waxee dina musiba dina am. Amul ndaw lu ma seet siwul, ndaw ba ci ndawul Ousmane Sonko seet si na ma. Ku fi ñëwoon nag pour wut lu rafet ak di dox tànk yi rafet, tontu naa la lu rafet ak tànk yi rafet. Ku fi doon ñëw di wut loo xam, yóbbaale nga ba mu doy, ndax am na lu leen umpoon wala am na lu ñu doon ragal, dañ ko yóbbaale.
Mooy fi nga nekk France wala fii?